Asalaamaaleykum, ziar nañ leen mbokk yi, di leen wax dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Signy TV, chaîne bi nga xam ne moo fi nekkal askan bi, moo fi nekkal waa Signy, Signy gépp. Chaîne bi moo leen fi nekkal, nekkal fi ñi nga xam ne amuñ baat, ñi nga xam ne bu ñu amee problème mu naqari leen, danañ ko bëgg a wax mais duñu am fu ñu ko waxee. Chaîne bi moo leen fi nekkal, moo fi nekkal askan bi yépp. Di leen wax ne chaîne bi daana dox ci wàllu football, mais yemul foofu, dafa ñuy indi yeneen fashion, maanaam ci wàllu yàqu-yàqu yi nekk ci dëkk bi yépp la moo leen moo ko tax a jóg. Waaw, di commencé ci forage bi, di leen wax nag bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi ak di bës ci cloche notification bi, dina tax vidéo buñ dugal ngeen mën ci jot. Di wax Ibrahima Faye mi ngi nii, dana am lu mu leen ci wax ci wàllu forage bi, comme ñoom demoon nañ ba ci biir, xam nañ dafa xew, dafa yàqu lépp, gis nañ ko, ngeen déglu ko.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di la nuyu yow Lamine, di la jaajëfal ci motivation bi nga am. Waaw, di nuyu mbokk yi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen chaîne YouTube Signy TV. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla na Yàlla musal ñu ci mbas mi, di ko ñaanal dëkk bi yépp. Waaw, di wax rek ne tey moom dañoo ñëw pour wax ci sunu forage bi, mooy forage, sunu forage, forage Colobane Signy. Waaw, mooy forage bi nga xam ne moo fa nekk depuis yàgg na trop biñ ko fa defaree. Léegi nag forage bi dafa am ay yàqu-yàqu, ñun mënatuñoo am ndox. Waaw, Colobane am nañ problème mu ndox. Waaw, loolu depuis yàgg na, depuis ay 2 at wala 3 at yépp ñu ngi jànkonteel ak problème boobu noonu. Waaw, demoon nañ biir forage bi xool, gis nañ toj-toj yi fa nekk. Waaw, gis nañ château d'eau bi ni mu tojee aussi. Waaw, mu nekk loo xam ni loolu ku mu tiitalul, man xam lan moo la war a tiital, parce que ragal naa ñu yeewu bés rek, waaw, Yàlla tere, Yàlla tere, château d'eau bi wàcc ci suuf, loolu kenn ñaanu ko. Waaw, mu nekk loo xam ni tamit lu ñu war a jóg taxaw la. Waaw, foofu noonu man aussi bëggoon naa indexé président de la République Macky Sall. Waaw, président Macky Sall, nga jàppale ñu ci forage bi, ñu am forage bu bees. Waaw, ñu am forage bu bees, ñun waa Colobane Signy ak tund bi yépp, lu wër Colobane Signy yépp, ñu am ay forage, parce que fii jafe-jafe ndox moom moo fi bëri. Waaw, jafe-jafe ndox moo fi bëri, population bi bëgg nañoo liggéey mais ndox amul. Waaw, temps yi, weer yi passé, ñu ngi gis suñu papa yi ak suñu nijaay ak suñu yaay ñi ngi defar ay tool di ci bay, li ci mel ni ay légumes ak yooyu noonu ñu ngi koy bay. Waaw, ñu jàppale ñu am forage bu bees boo xam ne ndox mu neex moo ci nekk. Waaw, loolu la ñu bëgg. Même bu fekkee amul ndox bu neex tamit, nañu am forage boo xam ne forage bu baax la, parce que dëkk bi dafa war a am forage bu baax. Waaw, forage boo xam ne mooy nekk jëmm dëkk bi, parce que dëkk bi du dëkk bu ndaw, Colobane ville bu yàgg la.
Waaw Ibrahima, doguma la sax, mais boo gisee man dama tiit trop trop ci forage bi, tiit naa ci lool lool lool, parce que boo seetloo forage bi ñi ngi ko defar depuis 1984. Maanaam 36 ans am na ko. Boo xoolee image yi nii, gisoo mi ngi toj.
Image yi, waaw, mi ngi
fett fett yi nii ak nii mu mel nii. Te lépp ci gën a doy waar mooy bu courant coupé 20 minutes, doo am ndox.
Loolu lu leer la.
Boo courant coupé da ngay profité nga dem rooti. 20 minutes bu ko toogee, doo am ndox. Te imagineel jamonoy nawet lañ nekk. Mi ngi taw, mi ngi ngelaw. Tey ji Yàlla tere mën na ngelaw. Courant bi am na ci yàqu. Bu yàggee tuuti, ñun dootuñ am ndox. Lu toll ni Colobane, ñëpp yi fay ndox, mënuñoo sax am groupe boo xamante ni bu courant coupé dinañ mën a am ndox. Te et puis xam nga forage bi mi ngi servir lu toll ay 10 villages.
10 villages, waaw.
Mi ngi koy servir.
Mi ngi koy servir 10 villages ci hors dëkk bi.
Voilà.
Ñi nga xam ne moo wër dëkk bi, compté nañ ay 10 villages yoo xam ni forage bi moo leen di jox ndox. Waaw, mu nekk loo xam ne ni du lu ndaw. Loolu war nañoo am beneen forage bu bees pour mën a assurer loolu noonu, ndox boobu ñuy génn foofu di jox yeneen village yi.
Loolu war nañ ci taxaw bu baax a baax. Ñun askan bi nag, ñun ñoo war a waxal suñu bopp, ñun ñoo war a génn wax nit ñi xam ne ñun kat amuñu forage, ñu jàppale ñu ci forage, parce que ndox mënul ñàkk ci dundin doomu aadama. Ndox loo xam ne lu mënul ñàkk la. Kon bu ñuy seet bay gis ay yàqu-yàqu yoo xam ni yii war nañoo jóg, jóg jot na, nañ leen jóg wax ñu defaral ñu forage bi, parce que yaakaar naa mairie, sunu mairie bi dañuy def ay rapport ñuy dem, dara feeñagul. Sous-préfet day def ay rapport muy dem, dara feeñagul. Commandant aussi day def ay rapport, boobu ba léegi dara gisuñu dara. Kon président, ñu ngi lay ñaan nga may ñu forage. Ñoo ngi ci dëkk bi, xam nga dëkk bi bu baax a baax, defal ñu forage. Beneen bi aussi mooy sunu mbokk ñi nga xam ne ñoom ñoo jege président bi, mooy suñu mbokk yi nga xam ne dañuy politique.
Waaw Ibrahima, doguma la, ñun ñii tamit xoolal, politique taxuñu jóg, ñun politique wuñu, askan bi moo ñu ñor. Colobane Signy moo ñu ñor, ñun Signy moo ñu ñor.
Waaw, loolu leer la, waaw.
Comme ni nga koy waxee, ñi nga xam ne ñooy def xawma politique la, nañu dimbale li laay war a suuli te bàyyi di ñu nax. Ñun liñ soxla mooy forage, ndox.
Ndox.
Instant bi mooy li gën a jàmp. Mooy li gën a jàmp. Nañu lijjantil beneen forage bu beex, parce que Colobane yittewoo na ko. Instant bi bu courant coupé duñu am ndox. Te mi affaire bi mi ngi yokk, population bi mi ngi yokk.
Ñun de dañoo tiit.
Waaw, tiit nañ trop, population bi mi ngi yokk, te nit ñaa ngi am yeneen vision, maanaam di def ay tool yi dër. Te loolu ci forage bi lañ ko kii, te forage bi buñ ci bëggee wékk loolu lépp ci forage bi boo xamante nii bañ ko defaree kenn xamul kañ la. Te forage bi ñu koy defar nag ci à l'aide
subvention gouvernement japonais.
Voilà.
Waaw, ñoom ñoo ci jàpp depuis boobu, ñoom ñoo ci jàpp pour ñu mën a am forage bi. Kon nag président, dimbale ñu ci forage bi. Waaw, dimbale gars yi aussi, ngeen jàpp ci partager affaire yi, partager ko. Waaw, partager ko ba mu dem ba fa mu war a àgg, mu àgg foofu, ndax ñu mën a am lii ñuy kaas ni mu mën a saafara.
Waaw, askan bi tamit yéen a ci mën a jàpp, comme ni ko Ibrahima waxee, ngeen partager vidéo yi, ngeen partager ko, ngeen bës ci cloche notification yi ba suñ vidéo bu ñëw, xam nga, ngeen mën ci jot. Yemuñ ci forage bi rek, am na yeneen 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 yeneen, yooyu yépp ñi ngi ci. Bu tayee bu ñu waxee lii, bu subaa ñi ngi ci leneen. Partager leen vidéo yi, ngeen abonné wu ci page bi. Waaw, askan bi la fi Signy TV nekkal. Waaw.
Waaw, di wax rek comme niñ ko waxee léegi, ñun moom wax dëgg Yàlla politique ñu quoi, politique taxu ñoo jóg. Ñun askanu Colobane moo ñu tax a jóg, dëkk bi moo ñu tax a jóg. Waaw, daraay politique aussi tamit bëgguñu loo xam ne lii kii dañuy woo fii, kii woo fii, non, loolu moom taxuñu nekk fii di kaas. Ñun na askan bi am jàmm, Colobane dem ci kanam, loolu moo ñu tax a jóg. Loolu moo tax a jóg aussi suñu chaîne bi di Signy TV.
Waaw, baax na. Kon jërëjëf, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax xaar leen ci beneen vidéo, ak bu leen fàtte di abonné wu ci chaîne YouTube bi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum, ziar nañ leen mbokk yi, di leen wax dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Signy TV, chaîne bi nga xam ne moo fi nekkal askan bi, moo fi nekkal waa Signy, Signy gépp. Chaîne bi moo leen fi nekkal, nekkal fi ñi nga xam ne.